Mado, ma bañ nga mer rek. Comme Kader Piccinini laa bëgg rek mu ñëw, comme moom at ba at lañ koy gis.
Waaw.
Yow nga ni balaa Kader di wax, il faut nga wax yow. Comme yow Kader moom bëggoo ko may dara, muy nit ku baax. Koo xam ni daf laa bëgg lool.
Kader nga xam ne Maag moom def nañ fi duo ba tàyyi, ren du ñu am duo, waaye na dem rek.
Ah, yow tamit bar nga fi fekk. Léegi yaay décidé. Man moom aw ma benn problème.
Ah, yow tamit ñun terale rek.
Soo bëggee léegi sa reportage bi da jàll.
Ah.
Avant Kader.
Moom.
Bu dee da ngaa fonk Kader, Kader jàll. Après ce reportage doo ko jàll.
Ndeysaan.
Yaay xool noo ko bëggee rek, yaay décidé.
Maanaam Ñun ku ñu xam Ndax yow yaa ñu jàngal, dañu ne nañu teralaate te dañuy yaatal.
Man yaay sama xarit. Dëgg la.
Donc ba tax na bu ñu amee gan dañ koy dalal. Waaye moom góor gi mu doon mbaax bay bëgg a dee, xam naa ne dina ma ko delloowaat ndax naan ma dama galant. Waaye cër boobu tey dama la koy delloowaat. Kader, dalal ak jàmm. Man nag sa jigéen jox naa la kàddu gi te da nga galant itam.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
2 fan jàll ma.
Bàyyi ma nuyu ñëpp ba pare.
Ay Kenn du ma ay wax, dama sonn.
Pape Cheikh, en fait, comme ni nga ko wax Mado, man maa foog ne bu ñuy wax yooyu noonu, comme seen kër lañ ñëw.
Génn fii Mado di ma mere.
Ndey ji seex duñ ko wax góor, duñu wax baay ji seex, ndey ji seex la ñuy wax.
Wallaay. Dëgg la. Dëgg la.
Te del njaaxaanaay rek ma wax.
Yoo xam nga ni delloo naa la cër ji bu yàgg waaye.
Et puis du loolu sax, yow dafa am fu ñu bokk loolu, xam nga loolu rek war ngaa mën a xam nga.
Dëgg la. Wallaay, yow dalal ak jàmm, waxal
Waxtaan leen ba jubóo rek yéen ñaar.
Jërëjëf.
Waxtaan leen ay ca laajante leen ku njëkk a wax.
Xool ko mu mel ni ku fi nekk.
Tëmbaje rek la fi nekkee.
Kader, kontaan nañu tey ci sa teewaay.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Mais Kader, lan moo tax at ba at ngay ñëw nga ñuy seet si quoi? Yow lan moo xew? Lu ñu la def? Lu xew? Dafa am loo ñu déggal wala? De temps en temps bu dul festival bi sax nga seet si ñu, mais festival ba festival bi rek ngay ñëw.
Waaw. Pourtant Pourtant ci at bi dinaa fi ñëw ñaari yoon.
Nuyu ñaari nuyu pare dem.
Danga may
Da nga ko dul seetlu rek parce que ñaari festival ma fi faral di indi.
Mais lu tax festival yi ba festival yi nga ñuy seet si, Kader? Même bu fekkee amoo suñu jot de temps en temps.
Non, du question amul jot sax.
Jot yaa koy créer quoi, seet si ñu parce que ñun dañu yàgg.
Dama ne waaw léegi boo bu may ñëw, fan lay ñëw?
Fii xanaa seet si ñu ci kër gi.
Ñu taxaw waxtaan rek.
Xanaa ci ñun.
Ñu taxaw waxtaan.
Waaw.
Waaw, xam nga xam nga sa xam nga lu xew Sénégal.
Ñu
Des fois nga ñëw foo xamante ne sax nit ki moo la woo, waaye da ngay taxaw si buntam, ñu ne la am sa këyit, ku la woo? Buñ la woowul doo ñëw.
Bare na fi de.
Waaw, jamono soppeeku léegi. Kër sax boo tee dem da ngay
Buñ la woowul buñ la woowul moom da ngay toog jàpp si ñàmbur rek. Waaw, buñ la woowee nag nga ñëw. Lu bu fekkee da ngaa bëgg ñëw, nga woote ne damaa bëgg ñëw. Waaw, te saa yi ma wootee 2 at, ñaari yoon ci at bi, dañ ma naan ñëwal.
Ndeysaan.
Naa ko ñetteel, ñeenteel ko, juróomeel ko, bu yàggee rek ma toog.
Wala ngay ñëw ba
Commencé def émission. Waaw, voilà.
Festival Jaramar boobu ba tey yaa ngi koy def malgré ñàkk jàppandal gi ñuy seetlu ci ñi nekk ay hommes de culture comme yow, di ci xeex pendant des années, di teg ay affaires te mu des booba tey yaa ngi góorgóorlu di teg festival bi.
Émission xale yi dem.
Waaw, festival Jaramar nag maa ngi ko def ak kuy xam ne mu ngi tudd Patricia. Patricia di artiste comédienne boo xam ne dafa spécialisé wu ci marionnette ak clown. Donc man aussi ma spécialisé wu si.
Ñëwoon na seet si ñu d'ailleurs ci Yeewu Leen bi.
voilà, si les enfants. Donc ñun bi ñu koy xalaat ak Jaramar, l'association Jaramar, dañ ne woon nañu defal taalibe yi loo xamante ne amuñu ko fête de l'indépendance. Donc ñun ñu commencé 4 avril. Trampoline ba ñu dem seeti daara yi, dem wax ak sëriñ yi, ñu jox ñu seen xale yi, ñu jël bus yóbbu leen ba ci booru plage bi, ñu foo ree, ñu woo suñuy xarit yi nga xam ne ay artistes la ñuy def vraiment des trucs pour enfants. Ñëwuñu foofu pour way rek yem ci, mais dafa am spectacle pour enfants, ñu wan leen ko, jox leen ay goûter, au moins mu doon feetu indépendance ci ñoom. Donc loolu moo ñu ci dugaloon pour xale yi, surtout taalibe yi, mën a teg seen pot, ah, am jour boo xam ne war nañ mën a bëggee ci seen bopp.
Comme ñëpp, comme Comme xale yi normal yëpp, et je pense que c'est un bon combat.
Waaw, comme ñëpp. D'ailleurs mooy suñu slogan: xale xale la.
Xale xale la.
Xale xale la, xale yëpp xale daal, xale la. Que la preuve, boo gis boo ñëwee ci festival bi, di nga gis ay tubaab, di nga gis ay nanti ñoo xam ne seen doom yi bu ñu solo nga xam ne ñii am nañ xaalis. Gis ay taalibe, gis ay bon, ñëpp bokk nekk benn. Bu ñuy séddale goûter yi, ñu ran ñoom ñëpp ñu nekk benn. Ñu xam ni ñoom dinañ sentir ni aussi ñoom ci lañ bokk.
Voilà, duñu def
Ci lañ bokk. Xëy na Yàlla moo dogal rek lu mu dogal, mais ñoom ci lañ bokk, ci xale yi lañ bokk. Donc loolu moo gën a tax ñu initier ak Jaramar, ñu initier festival bi. Donc ñu koy continuer, ñu def ko deuxième édition aussi bu nekk sur Dakar. Après bon, on s'est dit pourquoi pas ñu décentraliser ko, parce que aussi xale Sénégal, Sénégal la, du Dakar rek. Bi daaw ñu yóbbu ko Popenguine. Ren aussi ñu delluwaat Popenguine, dem nga xam dañuy def Ndaayaan. Donc dañuy dem ba ci ay tubaab jalaaw, Ndaayaan ak yooyu, nga xam ne xale yi mën cee ne. Am na nag benn kii bu ñu la tuddee yow, course mbaam.
Waaw, am na course mbaam bu ñuy def.
Dara dàqul loolu.
Waaw, donc nag drapeau
Ay tam man may Koura Ndiaye, amul problème.
drapeau Pape Cheikh la quoi.
Man déjà TFM Koura Ndiaye lañ ma jàppee, yéen tamit ak ngeen jàppee ba Koura Mbeng, amul benn problème.
Loolu de dañuy dem yow. Dañuy dem. Waaw.
Course, waaw, course mbaam.
Dara dàqul.
Waaw, moom lañ ko tuddee.
Pape Cheikh, yow yaa yor drapeau course mbaam.
Na
Kon turfiste yi pare leen.
Waaw.
non, est-ce que
Te
Ma jóg peex, ma jóg peex laay woo mu
turfiste lay doon? Parce que après loolu moo ma jaaxal. Soit
Ñooñu kay wutal
reporté ko, man awma problème.
hippodrome la.
la beneen tur.
Yow daal xamal ne dinañ la accompagner.
Te El Hadj mi fu ma pikiroo mu naa ni fay doom.
Waaw, mais Baye Cheikh, maa ngi lay
Ñun dañuy naan doom sax, ñun dañuy naan doom.
Man de dewuma.
wax dara ci course mbaam. Premier bi mën naa dem ba jub ba jub
Mais yow bii su bés ba ñëwoon
Def demi tour
Naa ko xam ne fii amul lu ko dàq.
ba ñu naan jël na pee mu dem ne kacc taxaw.
wuti waat yoon ba.
Ñii dëpp nag.
Ba mu dëpp.
Ñi demee
ma ni
Ñee joxe coup d'envoi ñu dem côté bee.
ginnaaw.
course mbaam bi ñu biisu mujjee woon, mbaam ba jël pee daa mujj départ.
Waaw. Dafa dem ci ginnaaw.
Te moo dawoon ba moo njëkk a dem de.
Di dellu ci ginnaaw.
Awa marque préparé bu daw, waaye balaa ligne d'arrivée daa delluwaat dawaat. Kenn mësul gis loolu.
Delluwaat defaat en arrière.
Yow mbaama ngoog.
Donc aw beneen côté boobu.
Ma ne ko mbaama ngoog.
Mais lan mooy
C'est vrai, en fait on va nous demander pourquoi ay course mbaam. C'est vrai, parce que xale dafa am lu muy foowee.
waaw.
Ñun dañ ni ñu ciy ree nii, mais xale yi bu ñu seetaan loolu daf leen di def ree, te bon dañuy am joie di
Ouais, xale dafay bëgg yooyu en fait.
Dëgg la.
seetaan yooyu quoi. Donc on a essayé de voir lan nañu mën defal xale yi nga xam ne mag ñi dañ koy faral di def, te xam nga mag ñi dañuy dem hippodrome, mais ñoom am nañ dem mbaamadrome.
Ñu kontaan.
Bu ñu demee mbaamadrome bi xëy na ñu mën fa seetaan ay affaires yu leen neex.
Mbaama dërëm. Mais naka lay demee? Parce que nee nga léegi taalibe yeeg ñi am ay parents yu ñu nekkal, c'est quoi? Da ngay woote réservé, da ngay jël sa doom indi, naka lay demee pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg seen ay doom participer ci festival bi?
Non. Waaw, en fait festival bi 3 jours la, du 2 au 3.
Waaw.
Le 2 avril, Institut français lañ koy defee cette fois-ci. Daaw def, waaw, daaw, parce que dañuy indi ay étrangers, ay groupe étranger yoo xam ni dañuy def comme théâtre de la Guimbarde, théâtre Éclair, ñoom Belgique la ak Burkina Faso, ñu def fusion def benn affaire quoi.
Bu Dakar, ah. Très bien.
Am na compagnie Tinafa bu nekk Guinée Conakry ak afro brésilien Samba Baobab, mais Samba Baobab ñoom fii lañ nekk di def ay percussions. Donc atelier, dañuy def atelier parent enfant boo xam ni les mains dans l'argile la. Parents yi dañuy nekk ak xale yi, ñuy jàng, waa ñuy jàng nu ñuy poterie, genre poterie modelé, affaire yooyu noonu.
Di jouer ci ban bi, waaw. Modelé, waaw. C'est bien.
Ce sera le 2 à l'Institut français. Après 15 heures mu am atelier de cirque, parce que fii amuñu cirque quoi.
Ouais.
Fii ñun xamuñu, duñu am kiiwu cirque. Donc ñu initier xale yi ci cirque ak atelier de marionnette et de théâtre, théâtre d'objet. Donc yooyu xale, yëfu xale daal lañ bëgg vraiment def, ñu bañ a kii. Donc après dañu am goûter ñoom ñëpp. Bii moom bu dañuy naan ceebu jën boo joxewul dépense da ngay bëri appétit, waaye dëgg la, waaye dañ ciy joxe, ñëpp a ko moom, ñëpp ay ñëw ñu jox leen ay goûter. Et le soir à 15 heures dañuy def le roi d'argile, ba 17 heures ñu def théâtre éclair. Après 18 heures, Acroporté Clown, benn compagnie digestif la tudd bu nekk Suisse, bu ñëw aussi pour jàpp ci kii bi. Cirque acrobatique bu Guinée aussi dañuy ñëw. Après afro brésilienne percussion soog a ñëw. Léegi bu ñu demee Ndayane le 3, si pôle culturel bu Diaramart, parce que Diaramart dafa am benn centre culturel bu nekk foofu aussi. Donc dañuy am atelier parents enfants, même chose pour les enfants de Ndayane. Après ñu def, ñuy soog a def à 11h, ñu def course mbaam pour ak enfants de Ndayane yi.
Drapeau Pape Cheikh Diallo.
Donc je rappelle que drapeau bi sama drapeau la. Te je te promets que dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Non, il faut nga ñëw.
Wallaay dinaa ñëw. Il faut que ma dem présider ko, ànd ak samay jigéen ñu def ay tagal.
Non, soriwul sa.
Bu ko defee ma woowaale ma jóg peex mu ëndaale caméra am filmer ko pour
Ñu filmé loolu
Voilà.
wane ko ci sport à la une, parce que
de,
Waaw.
course mbaam nag, yéen ñu ko mësul gis, y a rien de tel.
yeewu leen rek.
Nga joxe top départ.
Voilà, ma joxe top départ bi.
Non, mais vraiment war nañ aussi di ko boole ci kii bi quoi, ci émission yi.
Ouais. Mais en tout cas ñun dañuy kontaan ci yow. Benn bi nga jàppee ba tey ci li nga nekk bàyyiwuloo. Bi ñuy xam Kader ba tey ngay artiste mën a def leneen, mais da nga ne petite enfance, xale yi ñoo la soxal. Ça fait plus de 20 ans, sa benn combat rek nga am mooy bégal xale yi. Formé nga fi ay talent yu bëri ci wàllu théâtre, ñu def option leneen. Mais des fois je me dis lan mooy secret Kader depuis des années mu ne xale yi rek, am ci dara ak ñàkk cee am dara, xale yi rek, lan mooy sa secret?
Bon, man je pense que du secret sax. Xam nga ku nekk da ngay def li nga sentir. Man damay def li ma sentir rek, c'est pas pour am ci dara. Dëgg la, nit kuy def dara rek ci bëgg am dara toujours, mais da nga naan boo gëmee yàlla, li ku yàgg ci teen baag fekk la fa tamit quoi.
War nga caa am dara kay. Baag fekk la fa, dëgg la.
Na nga nekk ci yoon bu jub bi rek. Ndax newoon nañ ni yoonu àjjana moom, boo bëggee autostop bu ñu yóbbu la, da ngay fekk nga nekk ci yoonu àjjana.
Dëgg la.
Munoo nekk ci beneen yoon ba pare stop ñu yóbbu la àjjana. Je pense que loolu la rek, il faut nga nekk ci yoon bi, on sait jamais, yàlla moo fi nekkal ñëpp.
Du détourné loolu.
Donc voilà quoi, yow jàppal li nga gëm ba Parce que àdduna mission la quoi.
Mission la, effectivement.
Mission la rek, jeex na. Xëy na sax doo ko tey. Donc mun naa continuer ci man maa ngi jouer quand même à Ndayane, joué wu ma Dakar. Ndayane laay jouer le 3 avril à partir de 15 heures ak benn compagnie aussi bu tudd Cofon d'Afrique ak seen cirque. Donc loolu la ñuy dem offrir ji xale yu Ndayane yi quoi. Donc après suñu étranger yi aussi dinañ jouer, waa Suisse ak waa Guinée Conakry dañuy ñëw. Donc le 4 avril bi nga xam ne moom lañu daan def toujours, dañ koy continuer ba léegi. Di indi taalibe yi foofu noonu, di leen defaral animation et spectacle.
Toute la journée.
Donc Waaw, toute, non, pas toute la journée, parce que tamit ñun jànkonteel nañ benn problème. Dem naa seete ji, man ak Patricia mi nga xam ne ñoo initié lii, ñu dem seete ji oustaz pour wax ko ne dañu bëggoon say taalibe yi nga may leen 4 avril comme journée indépendance la. Expliquer, expliquer, ñu ñëw ñu fo. Bu ñu foowee après ñu jox leen goûter. Mu ne mais xale warul fo.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu la ñuy wax directement, xam nga kii du dañuy jàng, waruñu foo. Donc loolu daf lay gën a motiver pour que am na ñu xamul, ñu xamal leen ni xale sax foo mooy rôle. Foo la xale war a def pour mën a xel bi mën a màcc dara. Xale bu foowul du mën a dañuy liggéeyloo xale alors que du âge liggéey. Xale warul liggéey, xale dafa war a foo, après dem apprentissage, pas liggéey. Apprentissage ak travailler, ça fait deux. Xëy na tubaab bi def na si xaw ma nu ñu koy waxee per si wolof. Dafa am jàng, dafa war a jàng. Bu jàngee après soog a liggéey. Mais xale yi dañ leen di teel a liggéeyal fu mu toll nii. Donc yooyu yëpp jànkonte nañ ko ba nga xam ne dañ ngeen motiver pour nga ñëwaat encore def la tête dure, dem ci ñooñu, wax ak ñoom ne leen xale yi dañu war a génn, bàyyi tali bi ñu ne, ñëw au moins benn jour seen xol ñu xam ne ñoom ak ñii benn lañ. Loolu des fois dina am benn déclic bu mu def ci seen bopp quoi.
Voilà.
Donc loolu la ñuy continuer. Trampoline, on va commencer à 16h ba 18h, ñu def animation Africa Tibo Tilibo ah ak compagnie Tinafan afro brésilienne. Yooyu yëpp dañ koy def. Ñu ngi invité xale yëpp, képp koo xam ne am nga xale boo xam ne war naa mën a génn jour boobu. C'est gratuit, le spectacle est gratuit et puis c'est un spectacle que pour enfants, c'est que pour enfants. Duñ nekk ñu fa di woy leneen wala def leneen, c'est un truc d'enfant. Donc ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw atelier bi le 2 avril à l'Institut français ak seetaan spectacle bi. Ak village Ndayane aussi ñu ngi leen di invité.
Et puis Ndayane à découvrir ah. Pour ñu fa musul dem, c'est un très bon coin.
Léegi xale yi demoon géeju Ndayane, non, waaw, nañ dem Ndayane, Ñëpp ñu dem Ndayane, voilà.
dem Ndayane. Merci Kader, ñun kontaan nañu bu baax. Ah, Télévision Futurs Médias mu ngi sa ginnaaw ci jom gi nga am boobu ba tey.
Ci sax de toutes les façons. Depuis bi ñu commencé ba léegi, ñu ngi remercier TFM parce que mu ngi ciy jàpp aussi quoi. Dañ ñëw def reportage ci li ñuy def, wane ko, ñu am visibilité, au moins partenaires yi di ko gis, ñuy mën a gën a wóolu.
Voilà.
Donc ñun loolu rek lañ am, amuñu leneen. Partenaire moo ci mën a jàpp pour ñu mën a def affaire bu baax.
Très bien.
Voilà.
Merci beaucoup Kader. Ñu ngi lay.